ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma 18 ci weeru maamu koor ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 21 ci weeru janvier ci atum 2022. 18 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci àjjuma ji rafet na, li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Ñaanu bis bi: amul benn buur bu dul Yàlla, Yàlla mooy aji màgg ji, amul menn pexe wala genn kàttan lu dul na dafa nekk ci Yàlla. Laa ilaha illa allahu wallahu akbar wala xawla wala quwwata illa billah. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: déet muy nekk ci kaw suuf si kenn kuy wax laa ilaha illa allahu wallahu akbar wala xawla wala quwwata illa billah, lu dul ne dañu ko faral ay ñaawteefam, donte dañoo bari ba toll ne duusi géej. Xadis bi at-Tirmidi moo ko génne. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: maa ala lardi ahadun yaqul laa ilaha illa allahu wallahu akbar wala xawla wala quwwata illa billah illa kuffirat anhu xataayaahu walaw kaanat misla zabadil bahr. Axrajahu Tirmidi.
مد سلامك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي. مد